Suñu mbokk yi ni suivre yëpp, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen remercier, di leen sant, di leen gërëm. Tey nag su ngeen gisee sunu toogaay fii, mu nekk toogaay boo xam ni dafay concerner MM Production. MM Production nag nekk benn kuréel goo xam ni dafay yëngu ci taxawu les centres religieux. Ñu am nag benn taxawaay bu xam solo boo xam ne dañu ànd ak suñu président muy Migui Sall. Tey ñu toogee si kàddoom, ànd ci sama côté tamit El Hadji Daouda Gueye, nga xam ne moom mooy secrétaire groupe bi, ak Al Hakim nekk chargé de organisation, ak Serigne Bassirou Thiam mi nga xam ne tey moo coordonné lii, di chargé communication bi. En même temps tamit lépp loo xam ne mi ngi jëm ci côté image, moom moo ko géré. Di nuyu aussi Serge di suñu frère, ak Serigne Cheikh Ndiaye borom Louga Bakel 24. Tey nag suñu toogaay tey rek dañuy indi tuuti rek ci wàccaay yi nga xam ne ci leen toll, parce que dafa am lu ñu dénk. Li ñu dénk mooy bi ñu taxawee dañuy jël def ñu un coordinateur, ñu doon coordonner lu concerné festival bi ren. Yàlla def ñu jàpp ko, war ko ubbi le 9. Ci biir jàpp boobu tamit, ci kanam tuuti ki nga xam ne moom mooy Alaaji Daouda Gueye dana ñëw ci côté sélection bi nga xam ne moom la sélectionné artistes yi. Basirou dana ñëw tamit ci li nga xam ne moom lay waajal ci côté image yi ak communication bi. Ndaka noonu tamit Al Hakim ci suñu gos, moom muy chargé organisation bi, dana taxaw taxawaay bu am solo. Ñun nag depuis ñu jàpp date bi ba léegi, ñu ngi doon coordonné, di waxtaan ak kilifa yi, di leen seeti, di échanger ak ñoom, di def ay jéego yu am solo, ba Yàlla def tamit am nañ ki nga xam ne moom lañ darajaale bis bi ren, muy Adja Thioro Ndiaye Diong, moom mooy marraine bi, mais ministre maire Moustapha Diop lañ opté comme président, comme parrain. Ginnaaw loolu tamit jot nañu seeti ay kilifa yoo xam ne ñu ngi nekk ci biir Louga. Mais xam ngeen MM Production nag dafa yemul ci biir Louga rek, mais région de Louga bi lépp, fépp fu waay mën a nekk tey artiste religieux wala religieux concerné la rek, ñi ngi pare pour ànd ak yow. Yombul woon nag, ndax xam nga Louga bu ñu ko waxee tey mu nekk dëkku culture, dëkku religieux, dëkku diine, nekk dëkk bu bari ay xale yoo xam ne ñoom ñëpp ay ndaanaan lan, dana jafe pour nga sélectionner fi ay nit lu toll ci 28 personnes, nit ñi rek laay àndal pour liggéey. Waaye compliqué wul woon, parce que ñi nga xam ne dañ leen a contacté woon pour sélectionner leen, ñoom ñëpp dañu joxoon accord yoo xam ni amul woon benn complication boo xam ni amoon na ci suñu côté. Ndaka noonu tamit li nga xam ne moom lañ doon coordonné ci jàppandalu Ngaari Mbay, ñu jotoon a échanger ak SODAV, waxtaan nañ ci ak ñoom ba déggante ak ki nga xam ne moom mooy présidente bi muy Ngone Ndour. Daaw réagiroon na ci suñu activités yi, ba biñ ci jógee sax déplacé woon nañ SODAV, ñëw doon dugal carte SODAV yi. Xëy na ci kanam tuuti dana am yu génn. Ren aussi tamit biñ ko jotee téléphone, waxtaan ak moom, envoyé ko suñu lettre, mettre nañu contact ak monsieur Ba, ba mi ngi lettre mi ngi en cours, mi ngi koy traité pour jéem a jàpp ci bis bi. Ci biir loolu tamit au niveau culture bi contacté nañ abi ki nga xam ne mooy ñaaña, nekk directrice su centre culturel bu Louga. Moom tamit mu engagé aussi, mu taxawaat taxawaay bu am solo boo xam ne taxaw na pour accompagner ci journée yi nga xam ne moom la ñuy amal. Mu nekk nag quatre journées, ñu war ko démarrer le 9. Duñ ci sori ndax lépp loo gis rek dafa am nu muy doxee. Ci côté sélection wu artistes yi, wax naa leen ko, Daouda Gueye dana ci ñëw léegi, parce que moom moo leen doon contacter. Xëy na nag yombul woon ci moom, bari na ay jafe-jafe trop nag, mais dana ci leeral loo xam ne ñi nga xam ne sélectionné wuñ leen dinañ comprendre. Ñu am nag partenaire bu am doole muy Lamp Fall Communication di Ahmed Niang, nga xam ne chaque année da ciy dugal loxoom depuis daaw, daaw jéeg, ren aussi mu engagé wu. Ñu ànd ak ki nga xam ne mooy Amar Thiam, moom tam nekk kilifa dëkk ci biir dëkk bi, vraiment di parrain. Cheikh Fall nga xam ne tey fii ñuy defee suñu waxtaan bi moo ko moom, moom tamit di commerçant nekk fii ci marché Louga bi, pare pour ànd ak ñun, ak ñu bëree bëri ñoo xam ne ñoom ñëpp opté nañ pour ànd ak ñun. Dugal nañ ay demande partenariat ak yenn entreprise yu mag yi nga xam ne ñi ngi fi, mais amaguñu accord bu ñu mën a waxee ni war nañu ànd nit ak kii ak kii. Mais li am solo daal mooy pare nañ, engagé wu nañ pour tourner festival bi. Coordonné woon nañ aussi ak ki nga xam ne moom moo nekk coordonnateur u festival Salam, muy Alaaji Mamadou Abdoul Aziz Mbaye. Bi ñu waxtaanee tamit dañ ko ñun dañu gis ngeen initié woon festival Salam, mu nekk loo xam ni tey Sénégal gépp dañ koy apprécier. Ñu sentiroon ni ñun war nañu mën a décentraliser, mu encouragé ñu nag vraiment, taxaw ci taxawaay bu am solo, pare sax pour accompagner ñu. Ñi ngi ci topp, xëy na tuuti moo ci des mu ay réglages yu ndaw pour ñu mën ci wax lu gën a sori. Ndaka noonu daal li nga xam ne daal moom moo am mooy ñi ngi waaj bis bi, le 9 lañ koy ubbi.
Ak 28 chanteurs fële ci centre culturel bu Louga. Du ñu sori, dañuy bàyyi El Hadj Daouda Guèye, moom mi nekkoon coordonnateur, di coordonné ak chanteurs yi, mu indi ay lettres ci sélection yi nga xam ne def na ko. Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñi nga ànd yéen ci festival Ramadan édition 2022, muy amee fii ci Louga, ci centre culturel Mademba Diop. Mu nekk programme boo xamante bi MM Production moo koy def at mu jot. Ren jii nag, comme ni ko Maysa annoncé léegi, amaan nañu yéene zélo 28 jàngkat. Loolu nag boo ko waxee dafay tekki ne am na ñoo sélectionné, te boo duggee ci sélectionné rek am na ñoo bàyyi. Si kaw loolu nag ñi ngi encouragé ñi nga xamante ni am nañ yéene ànd ñun liggéey bi, di jéggalu baax tamit ñi nga xamante bi bàyyi nañ leen ginnaaw ci liggéey bi. Mu mel ni weer wi moo gàtt, te ñeenti samedi rek lañ am pour gérer, te guddi gi ñëpp xajandoowu ci. Te Louga dafa nekk carrefour de l'islam, tarixa bu nekk am na fi. Te li ñu def nag defuñu ko pour murid rek, defuñu ko pour tijaan wala pour xaadir, dañ ko def ngir boole umma islamique bépp. Kenn ku nekk nag war cee gis wàllam. Moo tax ñu fexe ba tarixa bu nekk am ci ay jàngkat. Ci kaw loolu nag xàjj na leen ci ñeenti guddi. Samedi le 9 avril la ñu koy door, ak le 16 avril, le 23 avril ak le 30 avril. Guddi gu nekk am nañu yéene zélo 7 prestataires, muy 7 jàngkat. Ci kaw loolu nag jàng xàjjale nañ ko ci tarixa yi nekk, tëggkat yi si lañ bokk, sikarkat yi ak ñi nga xamante ñoo di jàngkat aw yeeg rajaskat yi, bawuñu kenn, bawuñu benn tarixa. Ba jouru korité moo nekk clôture bi, ñu koy defee sa terrain basket ba, comme ni ñu ko defee woon daaw. Loolu nag luy sunu mébét mooy fësal, feeñal talent yi nga xamante bi mu ngi ci Louga, mu nekk ay ndaanaan, ay xale yoo xamante bi dañ leen war a jàppale. Ndax festival Ramadan mbir la moo xamante bi ci koor gi rek la ñu koy def, te buntu la boo xamante bi mën nañ see jàppale askanu Louga gépp, surtout ñi nga xamante bi ñu ngi yëngu ci wàllu culture religieuse. Ba tax na ñi ngi sàkku ci képp koo xamante bi da nga di bonne volonté nga mën see jàpp, ñu ngi la ciy tàllal loxo comme ni ñu ko defoon daaw, àndoon see ak ñun. Ñeneen ñi nga xamante bi nag dañu ko déglu, dañu ko dégg dégg ren, ñu ngi leen ci tàllal loxo, di leen wax ne njabootug Louga ñoo woote. Te li ñuy def nag guddi la yoo xamante bi defuñu ko pour commerce, nekkul ay concert religieux, ay concert commercial. Dañu ko def rek ngir àndandoo bégee, dundal màgg weeru tedd wi, waaye tamit feeñal talent yi nga xamante bi ñu ngi ci Louga, te macha Allah ñu nekk ay ndaanaan, ndax saa bu ñëwee saal dafay fees. Kon daal loolu moo nekk bisi 4 samedi la ñu am, le 16, le 9, le 16, le 23 ak le 30. Bi ñu koy tëj nag mooy nekk jour Korité. Kon ñu ngi si woo ñëpp, di sàkku teewaay ñëpp, di encouragé jànkat yi ñu si àndal. Jërë ngeen.
Jërëjëf mbokk yi seetaan. Inna salaama bi bonjour aw aba kabarin kasa safa dino xaw mubtadan xabari fa qulu xalu xaay na ngeen def. Jërëjëf mbokk yi ni seetaan, di jaajëfal Maysa, di jaajëfal Daouda Gueye ci kàddu yi nga xam ni wax nañu ko. Événement bu rëy bi nga xam ni moom lañu dëgg malaat, MM Production di waajal li nga xam ni noonu la ko suñu naataango yi waxee Daouda Gueye. Li nga xam ni moom la ñu sélectionné ci li nga xam ni moo jëm ci loolu nag, loolu nag la ñuy woote waat rek ngir àndaat ak yéen ci liggéey bi comme nañ ko daan baaxoo di defee. Maysa wax na lépp loo xam ne jëm na ci wàllu woowu, li nga xam ni coordonné ay kilifa, lépp lu ci dem. Ñun ñi jëm ci wàllu organisation bi, Daouda Gueye wax na ko, lépp loo xam ne ay talent ñoo fi nekk, ñu man li ñuy def ci réew mi, looloo tax ñu fas yéene ko feeñal. Kon loolu ci laay woote. Woote bi nag mooy nañ ko daan defee, suñu ndogoo ba noppi ñu àndandoog mbooleem jàngkat, bépp tariixa boo mën di bokk rek, jàppal ni yow bis bi sa bés nga. Ni ñu ko waxee woon, xooluñu ko dàq jàng, concurrence ñu dañ koy def lépp ci dundal diine, dundal li nga xam ne moom moo di lislaam. Kon MM Production mi ngi woo ñëpp, képp koo xam ne nag chanteur nga, jàppal ni boo ci bokkee ak boo ci bokkul, jàppal ni ñu nag yow ñoo bokk bis bi. Jàppal ni bépp communicateur traditionnel boo xam ne yaa ngi ci dëkk bi, soo ci yëgee ak boo ko yëgul, jàppal ni ñu nag yow ñoo bokk bis bi. Kon bis bi organisation la laaj, ñu wanewaat lan mooy xar kanamu Louga, comme li naan Louga moom mooy carrefour l'islam. Moo tax fi mu toll nii Daouda wax na ko, moom mi doon sélectionné, xoolul ku mën a jàng, xoolul nara tariixa yi rek, ñëpp luñ ko defee. Kon kilifa diine yi, yéen ñi nga xam yéen nekk ci biir dëkk bi, ñu ngi leen ciy soññ bu baax, di leen woowaat ci li nga xam ni moom moo di liggéey bi MM Production. Loolu nag Daouda wax na ko, commerce ñu defuñu dara te concurrence ñu, dañuy àndandoo ñëpp. Bépp koo xam ne rek tàggkatu yonent bi nga alayhi salaatu wasalaam, woon na la ci guddi googu. Bu ñu tàmbalee nag à partir de 21 heures jàpp 22 heures lañ koy tàmbali, jëmee ko ba fa guddi ga neexee. Loolu nag lañ koy baax di ko ànd ak yéen, ànd ceeg suñu président, waaye ànd ceeg Maysa Niang ak ki nga xam ne moo di Daouda Gueye, Bass Thiam bu Louga. Kon lii moo nekkoon woote bi. Képp koo xam ne yaa ngi ci Louga, Koo xam ni bëgg nga jóg jàpp ci diine, képp koo xam ni bëgg ngaa jóg ànd ak ñun ci lislaam, ñun loolu mooy suñu woote. Kon ay ndaw la yu takku engagé wu. At mu jot nag muy gën a demee neneen, waaye at mii di suñu li nga xam ne suñu troisième édition, fas yéene nañ ko ànd ak yéen. Yaa ngi ci biir Louga, jàppal ni yow bis bi sa bis la. Muy képp koo xam ne rek yaa ngi ci kër kilifa diine, kilifa aada yëpp, ñu ngi leen ciy woo. Ni nga xam ne noonu lañ tënkee organisation bi nag, su ngeen gisee suñu affiche bi nga xam ni moom la ñu def, woo nañu ci mboolem presse boo xam ne mi ngi ci Louga. Képp koo xam ne sa jot may na la ko, wala tamit foo xam ne mën nga ñu cee jàppale ci wàllu communication bi, wala tam mën ñu cee jàppale ci wàllu coordonnel ñu ci guddi googu ngir ñu mën a fésal lancer li nga xam ne moom moo di lislaam, loolu lañ ciy woo. Kon nag woo nañu képp koo xam ni yaa ngi yëngu ci wàllu média. Kon gannaaw seeni xarit, seeni doom ak seeni mag, seen rak ñoo àndandoo tey ngir dundal lislaam, lëkkaloo di MM Production, loolu lañ fas yéene di woo waa Louga gépp. Kon woowu nañu ñëpp, góor, jigéen, mag, ndaw, képp ku ci yëngu, yaa xam ngay filmer, yaa xam nga yor télé, yaa xam nga yor YouTube, yaa xam nga yor page Facebook, yaa xam sax nga yor page Instagram, woo nañ la ci li nga xam ne moom mooy ci liggéey bi. Kon yéen ñi nga xam tamit yéen a féete ci wàllu réseau bi, ñi ngi leen di ñaanal ngeen yaatal nañu lépp loo xam ni jëm na ci suñu wàllu communication. Kon ñi ngi sant waa Louga gépp, di gërëm ñëpp, di jox ñëpp dig daje ci koor gi incha allah saa sunu dogoo, comme ni ko daaw dëggay waxee, bis bu nekk nag, heure bu nekk, waaye nag nu ñu ko daan defee 22 heures jëm kaw, daañ ko ànd ak yéen ba guddi gi xaaj. Concurrence ñu lépp dundal l'islam. MM Production daal moo fas yéene dundal weeru koor ànd ak waa Louga ci Carrefour l'islam.